Ñi ngi leen di nuyuwaat. Xibaar yi léegi lay doon, ñu koy dooree fële ca Richard Toll. Benn professeur math moom moo faatu, ndax nag dafa doon jéem a sauver benn indicateur douane boo xamante ni ñi nga xamante ne ay fraudeur lañu, ñoom la douanier yi doon dàqe. Mujj gi ñuy xeex ak douanier yi ba dóor indicateur ba ca bopp, mu daanu ca fleuve ba. Loolu nag la professeur PC boobu wala mat boobu daal di dawee, bëggoon ko sauver ci lap, waaye moom professeur ba ndeysaan moom moo mujjee lap ci fleuve Taoué. Lu ci mën a am moom mooy ne néewam daal dinañ koy yóbbu ca morgue hôpital bu Cabax. Dinañ si ñëwaat ci sunu yeneen i xibaar. Ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre ak yenn ci ministre yi, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice ak le ministre des Forces armées, ci ngoon si dañoo gonto jàkkaarloog taskatu xibaar yi, di àddu jëmale nag ci actualité nationale bi. Kii di premier ministre ñëwaat na ci li nga xamante ne amoon na fi benn fan ba 2 fan ba 3 fan ba 16 nit daal di ci faatu. Nee na le premier ministre Amadou Ba mi ngi dalal xelu Sénégalais yi ne bu soobee Yàlla lépp lu ci am lënt lënt dinañ ko leeral. Moom nag nee nañu am nañu benn jàngat wala benn enquête sax boo xam ne am na ci wàll wi. Ñi ci ñi nga xam ne itam dañoo toj seen barabu liggéeyukaay, sàcc alal ji ba fa ne, nee na ñi ngi koy saytu ba xam ku ci ne ana lan nga yàqule. Bu ko defee nag ñu mën a leen a jàppale bu baax a baax. Ci kàddu premier ministre yooyu lee dinañ ci ñëwaat ci suñu xibaaru yeneen xibaar, ndax nag ba léegi nii ñi ngi jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ñu laaj ko fa nag lu tax Ousmane Sonko ba léegi yóbbuwuñu ko kaso. Ki nga xamante ni ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall moom moo àddu wax ne lu tax mu yéex, c'est parce que juge bi nga xam ne moom moo war a rédiger décision boobu ma nga ca ba léegi, rédaction bi moom moo jeexagul, te du ñoom ñoo koy wax mu gaaw wala mu yéex. Lu ci mën a am, nee na bu noppee dina ko notifier ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne yoon daal dina koy tëj 2 atu kaso yoo xamante ni da ko war a tëdd. Nee na nag bu ñu ko jébbalee juge bi, moom Ousmane Sonko ñaari pexe rek la am. Benn bi mooy mu constitué wu prisonnier, lu ko mooy ki nga xam ne mooy procureur de la République dina daal di appliquer décision de justice, daal di yónnee ñu jël Ousmane Sonko yóbbu ko ci kaso bi. Bu ñu ko fa yóbboo nag ba noppi, ñaar rek la mën a am ci diiru 10 fan. Moom mooy mu ni nangu naa condamnation 2 ans bi, dama koy tëdd, wala nanguwuma ko. Bu ko defee ñu ni ñu daal di recommencer procès bi à zéro. Noonu la ko chambre criminelle, nee na chambre criminelle moom moo koy attewaat, même juge ya nga xam ne ñoo ko atte woon ñoom ñoo koy attewaat. Te itam ci élément yi nga xam ne jot nañ ko, ñoom ñooy xam ndax dañu koy bàyyi daal di koy acquitter totalement wala bokk ñu condamné waat ko. Ci suñu yenn xibaar di ngeen déglu ministre de la Justice mu àdduwaat ni ma ko waxee ci kàddu yooyu la xam ne dama ko fa xaw a tënkee rek. Ministre de l'Intérieur ñëw na ci vidéo yi nga xamante ni police nationale bi muy def conférence de presse wone na ko. Antoine Diome nee na du ci sore, ndax nag ñu bari dañoo jàpp ne vidéo yooyu daal dañ ko monté kese. Mu ne nag lu ci mën a am, ñoom ubbi nañ ci enquête. Lu ci mën a am daal dinañ si dellusiwaat bu enquête yooyu jeexee. Moom Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, moo àddu itam ci yooyu ci mbir moomu le. Dinañ si ñëwaat kon ci suñu yeneen i xibaar. Université Cheikh Anta Diop ñi ngi koy bëgg a defaraat gannaaw li nga xam ne xewoon na fa mu metti ñëpp nag, ñu daal di koy rajaxe keroog bi nga xam ne fitna yeewu na ci Sénégal. Professeur Abdou Salam Sall mi nga xam ne nekkoon na recteur foofa, lu mu bëgg mu ni ñu daal di fay samp benn police universitaire, bu ko defee ñu mën a nag yor sécurité ba foofu ca université bu Ndakaaru. Di woon nag communauté universitaire bi yëpp wala bokk communauté bi yëpp sax, muy sénégalais yëpp, ñu daal di nag jàppale université bi ndax ñu mun ko defaraat ci seen doole. Mi ngi sax moom wax ne moom professeur Abdou Salam Sall lu mu bëgg mooy ku nekk nag joxe 2000, 1 million de personnes, ku nekk joxe 2000. Mu ne bu ko defee dina toll ci 10 milliards ci sunuy koppar. Dañu koy déglu moom professeur Abdou Salam Sall moo nekkoon tey jii ganu RFM wala TFM matin ci micro Cheikh Dia.
Ndox tuuru na, an bàq moo ci des.
Xanaa ñu jël ñu ni ñun naam recteur sax jàmbaar la, dina def rapport jox ko gouvernement, seet lan la gouvernement mën def. Xam nga jógu gouvernement yombul te du foofu rek la gouvernement war def. Duñ ko absoudre nag, waaye dañ ni ñun suñ bopp suñ buggee wone ne daara ju kawe ji ñoo ko moom. Président conseil fondation UCAD dafa ne ma nan xool ak recteur bi, nan xool naka la ñuy mobiliser sénégalais yëpp pour que ñu tabaxaat suñu université, defaraat ko ba mu gën a jekk sax nu mu meloon. Ñu ne ah bon, nañ jël ay 1 million d'actions, 1 million de parts, part bu nekk 10 000, 10 milliards mën nañ ko mobiliser noonu. Suñ ko defee, suñ tabaxaatee suñ université, ñëpp daan xam ne université bi ñun ñoo ko moom, keneen moomu ko, ñun ñoo ko moom. Que ñun buñ fa nekkee def nañ dispositif de vidéosurveillance. Recteur Thioub dëgëral na affaire police universitaire boobu, mais recteur Ali Mbaye mu ngi def ay effort, mais ak problème yi day wone ne police boobu war na am plus de cran, war na yéeg en niveau de qualification, en niveau d'ingénierie, en niveau de préservation et en niveau d'armement. Mais police boobu nag du police comme police république, ay étudiants yi seen bopp daan ci liggéey.
Fitna gi nga xamante ni moo yeewu ci Sénégal moo tax xalif général des Mourides woote ñu julli ñaan, mi ngi noonu. Bu ko defee nag jàmm mën a dellu si ci Sénégal. Moom sëñ Mountakha Mbacké, lu mu bëgg ñaan yi gën a am foofu ca Touba, Diourbel ak Ndakaaru. Moo tax tey jii daal dinañ leen demal ca Masalikul Jinaan, fekk nañ fa ñu bare bari ñu yor seeni kaamil di wàccee alxuraan ci réew mi, ndax nag lu ñu bëgg mooy dal ak jàmm. Maimouna Ndiaye ak Lamine Diagne.
Ci néeg bi boo fi duggee, téere yi mu ngi fi tege, lii lépp ñu jagleel ko njàngum alxuraan. Bu ñu séddalee ba noppi, ci lañuy dem ca saal bu yaatu ba, foofee nga xam ni fa la ñuy jullee di fa ñaanee itam. Ñu ngi fii ci jumaay Masalikul Jinaan, mu mel ni woote xalif général des Mourides ñu ngi ko fiy doxal.
Lii nag mu deflu, yaakaar naa ne dafa delluwaat ci jël ci delluwaay ba rek, ndax sëñ Tuubaa ci boppam dañoo xamal ne kitaabun bihi narjo minallaahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra minal karbi. Te yaakaar naa fi ñu toll xam nañ ne ñun ñëpp ci tolluwaay boobu lañ toll, bëgg a mucc, bëgg a mucc ci jëmm, bëgg a mucc ci am xel.
Fii nag lépp dañ koy àndal ñi ñëw teewee ci ndaje bi, ku ci nekk yaa ngay ñaan, ñii di jàng alxuraan, lépp ñu amalee ko ci kaw ngëm ak topp ndigal.
Jàng nañ fi 39 kaamil, muy 39 kaamil, ngir bokkee ko ci liggéey boobu Seex Muhammadul Muntaxa santaane. Comme niñ ko waxee léegi rek, alxuraan mooy li gën a rëy ci li ñuy sàkkoo am ngërëmu ak yërmande. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee, moo doon delluwaayam, mooy fi nga xam ne wax na ne wa huwa shifa min kulli daa. Nee na lépp lu waay di jàmbat, boo demee ci alxuraan tàllal sa loxo sunu borom mu fajal la ko. Kon nag loolu lañ ñëwoon fii rek ngir defee ko ni ko sëñ bi defee.
Ci ñi ñëwoon wuyu si woote bi, bokk na ci kii ñu taseel. Waa ji kenn la ci ñi nga xam ne ñëw nañu teewee si bés bi ñu jagleel ñaan yi. Nee na xelam dafa dal.
Maa ngi jóge fii commune de Biscuiterie, donc loolu ci laa ñëw participer, barkeelu, jàng alxuraan comme ni ko ñëpp yi defee pour que jàmm dellusiwaat Sénégal. Lii toujours moo mus a am, sëñ Touba noonu la ko mus a defee. Bu ñu demee Touba, 28 kaamil lañ fay wàcce par bis, loo xam ne du mus ta dog, mus ta dog ba fi sëñ Touba ñëwee ba tey ji mus ta dog. Sëñ Muntaxa xalifaam yi mu succédé, ñi ko fi jiitu niñ ko mos a defee, moom noonu la koy yeesalaat rek.
Gannaaw bi ñu jàngee alxuraan, amoon na ay bernde yoo xam ni ñu ngi ko fi doon séddale, jagleel ko nag ñi nga xam ni ñoo ñëwoon wuy si woote bi, laata ku nekk di delluwaat ci sa yitte.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ki Ki nga xamante ni moom mooy njiitu Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nee na 20h30 woon na taskatu xibaar yi fële ca kër góor gi. Lu mu bëgg a mu ne indi ay tontu yu ama am solo ci li nga xamante ni ministre de la Justice wax na ko léegi, bi nga xamante ni gouvernement bi ci njiitalu premier ministre mu ngi koy amal ci jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Moom Bougane Gueye Dany nee na li ministre de la Justice wax dina ci indi ay tontu yu am solo 20h30 fële ca cité Kër Góor gi. Syndicat autonome agent des impôts et domaines, ñoom nag ñi ngeen ci grève 25 fan ak moom, maanaam tey ba ëllëg. Bokk na ci li ñuy revendiquer, ñu ni seen plan de carrière, condition ya ñuy liggéeyee. Ñoom itam syndicaliste yooyu ba tey ñoom nee nañu seen mot d'ordre boobu suivre nañ ko bu baax a baax. Am na yeneen yoo xamante ne ñu ni plan d'action lañu te fan yi di ñëw dinañ ko fësal. Ñoom nag nee nañu directeur DGID wax na ne jotul benn plateforme boo xamante ne jóge na ci ñoom. Lañ ciy ànd ak Fatima Touré ak Youssou Baro.
2 fan lañu nar a bank seen yoxo, ñoom ñi liggéeyi impôt et domaine. Lu ko waral bokk na ci ay points revendicatifs yoo xam ni dañ ko bëcc woon ci table bi, wante mu mel ni dafa tàbbi ci nopp ku tëx.
Li wundu grève bi mooy nekkin bu nasax su suñu agent yi am fii ci biir impôt et domaine. Li wundu grève boobu mooy revendication bu yàgg yàgg bu ñuy woowee plan de carrière, te boobu ba tey amul satisfaction. Li wundu grève bi te gën caa jàmp mooy libération wu suñu collègue Bassirou Diomaye Faye ak Waly Diouf Bodiang.
Ñoom ñi lee jàpp ni nag seen mot d'ordre tey respecté nañ ko, ndaxte yenn impôt et domaine yoo xam ni jaar nañ fa, ñu gis ni rek seeni ñoñ kenn liggéeyul.
Waaye li xew tey dëggantaan te man ma gisal ko sama bopp mooy dem nañu fii ba Rufisque, jaar nañu Guédiawaye, jaar nañu Foire, dem nañu Mermoz. Am na service sax de régionaux yoo xamante ni daanaka tey jii ku fa xëy mennum chef de service ba nga fay fekk ak yenn agent yoo xamante ni ñooñu mënuñu bokk ci grève bi ni, ndax xëy na seen statut mayu leen ko. Mu demee na ba bénévole yi wala des contractuels. Waaye ñi bokk ci impôt et domaine ña gën a bari ci service su Sénégal yi tey, daanaka ñoom ñëpp dañoo suivre le mot d'ordre te mën nañu wax ne on a une satisfaction totale.
Loolu nag moo waral ñu ne ñoom duñu teggi seen tànk benn yoon fileek li ñuy sàkku kenn respecté wu ko.
Mën nañu jàpp tey jii ne bu fekkente ne solution amul, dinañu renouveler waat mot d'ordre bi. Bu fekkente ni tamit solution amul, jàpp nañu convoqué waat fii léegi semaine prochaine incha Allah beneen assemblée générale.
Ci benn communiqué, ki nga xam ne nag moo jiite impôt et domaine moom mile daal di xamale ni depuis bañ ko installé ca siis boobee amul benn point revendicatif boo xam ni moom jot na ko. Waaye lu ci munti am muy xamale ni rek ni moom ubbeeku na ngir bépp waxtaan jëm ci responsable syndicaux yi.
Moo ne de grève bi ñu ne yëguñu ko benn yoon foofu ca DGID. Ki ko wax mooy directrice bi yor wàllu recouvrement bi. Nee nañu liggéey ba dox na normal ba sax tax na ñoom tey jii yemook bés bi nga xamante ni ñi war a fay seeni taxe ak redevance tey jii la waroon a jeex. Ñoom sax ñu ne fayeeku nañu 100 boo jël 80. Kon nag ñoom yëguñu sax ne grève amoon na, ndax impacté wul benn yoon ca liggéey ba. Yaama Kouyaté Jaabi la ñuy déglu ci micro Fatima Touré ak Youssou Baro.
Direction générale des impôts et des domaines, laata même grève bi di am, jël na ay matuwaay pour que recettes yi nga xamante ne war nañ ko recouvrer tey jii muy 15 fan ci weer wi ñu mën ko recouvrer, parce que bés bi mooy bés bi nga xamante ne ci lañ war a recouvrer impôt ak taxes yi, mais tamit lu ñuy woowee solde impôt sur les sociétés ak solde impôt sur le revenu. Donc bés la bu am solo ci DGID, moo waral ñu jël matukaay yépp avant même grève bi di commencer. Direction générale, boo jëlee 100 pàcc, 80 pàcc yépp recette yooyu ci xarale yu bees yi lay jaaree, maanaam les téléprocédures. Donc loolu, que agent bi nekk postam wala que nekkul postam, loolu dafay jàll. Donc recette yooyu noonu, elles sont sécurisées. Maintenant pour bésu tey bi tax ñuy wax tamit, jël nañ ay matukaay pour que usager bi bu ñëwee, ki war a fay l'impôt bu ñëwee, Mu fekk fi ki nga xamante ne soit moom mooy décharger déclaration ak chèque am, soit ñu jox ay habilitation yi agent yi nga xamante ne ñoom dinañ mën a aussi encaisser.
SAEMS ak CUSEMS di ñaari syndicat jàngalekat daan nañuy dakkal seeni grève gannaaw bi leen ministre de l'éducation dalalee. Ñu ne seeni revendication daal di nañ koy saafara. Leeral yeeg Fatou Bintou Konté.
Gannaaw ba nu tàmbalee seen xeeb bi ca mois d'avril bi nga xam ne moom dañu wees pour li nga xam ne moom moo di seen i liggéey ñu gën ko mun a ñoŋal. Syndicat d'enseignants yi di SAEMS ak CUSEMS nag, mardi bii ñu dëppmal, rencontré nañu ministre de l'éducation nationale te yenn ci seen point de revendication yi le saafaral nañ leen ko.
Am ay poñ yu am solo yoo xam ne ministre de l'éducation d'accord na ci ak ñun. Bokk na ci poñ yooyu li ci ëpp solo jëm ci wàllu tàmbale bu nu war a tàmbale li nga xam ne moo jëm ci maanaam tàggat gi ñuy tàggat jàngalekat yi. Ñu ne tàggat googu dana concerner maanaam professeur contractuel yi, dana concerner chargé de cours yi, dana concerner ñiy def mise en position de stage, waaye tamit dana concerner ñi nga xam ne mooy professeur de philosophie. Kon ñooñu ñëpp jàpp nañ ne seen tàggat dana tàmbale maanaam bu ñu demee ci njëlbeenu weeru sulet mi nga xam ne moom mooy topp ci weer wi ñu ne. Ñu ne kon loolu avancé la. Xool ne tamit am na yeneen jéego yu am solo yu ministre bi def jëm ci maanaam teggi daan goo nga xam ne teggi nañ ko ci daan yooyu ñu tegoon suñu collègue gu jululu yi, boole ci tamit ay décision yu am solo jëm ci maanaam lépp lu nga xam ne dana ko def ngir mën a gën a dalal école bi.
Pour nag la ko waral moom moo di apaiser li nga xam ne moom moo di espace scolaire bi nga xam ne jamono ji dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Les syndicats du CUSEMS et du SAEMS en vue de préserver un climat social apaisé dans le système scolaire.
Ni sax taxawal nañu benn comité de suivi des accords boo xam ne semaine prochaine dafa fas yéene daje ak ñoom ñi di syndicats yi ak yeneen ministères yi nga xam ne yenn poñ yi daf leen a soxal.
Xam ne ministre bi ñëwati ne lépp lu nga xam ne yeneen poñ yi la yi nga xam ne relevé wul ci ministère am, woo naataangoom bi nga xam moo yor fonction publique, ñu juboo si ne dañ ñuy dalal maanaam ci comité de suivi des accords bi nga xam ne boobu ba léegi kenn convoqué gu ko, le jeudi 22 bii di ñëw, ngir ñu trouver ay solution ci yeneen questions yi. Question yooyu bokk na ci lu jëm ci wàllu décisionnaire yi nga xam seen situation dañ ko war a changer, bokk na ci tamit lu jëm ci li ñuy wax parcelles yi nga xam ne nii loolu syndicat yi lañ ko joxoon te boobu ba léegi ñuy xaar kon.
Looloo tax nag ñoom ñaari syndicat yooyee mu di SAEMS ak CUSEMS dakkal li nga xam ne moom moo di seeni plan d'action.
La secrétariat permanent bu SAEMS ak directoire bu CUSEMS waxtaane, génne benn communiqué wax ne dañuy suspendre suñu mot d'ordre ba jëmi jamono.
Tax ni fi mu toll nii mën nañu jàpp ni ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi danoon fas yéene def li nga xam ne moo di seen composition second semestre ci yoon ak examen yi nga xam ne moom la ñuy dëppmal.
Dañuy daal di dem rek fële ci hôpital principal. Xam ngeen ne kooku ñuy wax Sidiya Ndiaye di syndicaliste bu mag, démb la génn àdduna. Tey jii la ñu ko doon lañ ko jébbal boromam gannaaw ba ñu ko ñaanalee ba noppi, jëlee néewam ca hôpital principal. Amul nag kenn koo xamante ne des na ci li wax lu rafet ak lu baax daal di ko koy séddalee moom Sidiya Ndiaye. Émotion ak tristesse moo amoon ca hôpital principal. Ba ñu fa jógee la ñu daal di koy jébbal moom Sidiya Ndiaye boromam ca sëg yu Yoof. Dañ ciy ànd ak Abi Faye ak Youssou Baro.
Seede yi benn la ca morgue hôpital principal bu Dakar. Sidiya Ndiaye ca ba muy dund doonoon nit koo xam ne oyof na woon, waaye tamit ku gore woon, yàgg xeex ngir ak yelleefu liggéeykat yi.
Bu muy mujj wax ak moom, mu ngi ma naan: "Présidente, je pense que je suis au bout." Billaay, keroog bi ma ko waxee, ma ne ko: "Déet Sidiya." Mu ne ma: "Non, je pense que je suis au bout." Te man xam naa kañ la. Te boobu nit la wax ne wan neel présidente mu woo ma.
Xeex la ñuy wax le statut de l'élu local, la fonction publique locale, moom da cee xeex ay ati ati at at. Donc fàttali lépp loo xam ne rek nekkoon na ci yaramam ci lu dul sutante, ndax engagement ak patriotisme moo tax tey jii lenn rek la ñuy wax di massawu famille am.
Waajur la woon, yarkat la woon. Sidiya Ndiaye dem na ba ilaa abad. Ay ñoñam ak i xaritam di wax ne syndicaliste bu engagé la woon.
Sidiya, foo ko fekk, même ba mu feebaree, c'est parce que si ñi ko mujj gis laa bokk. Boo ñëwee ci lalam, problème mu mala kii la lay wax syndicat, fu prime yi toll, ndegam gars yi jot nan wala ñii jot nan. Donc Sidiya perte bu mag la si mouvement syndical.
Nit koo xam ne liggéeykat jaral na ko lu ne, te ku ne xam na ni liggéey ak jaamu Yàlla mooy jëriñ fii di jariñ fële, te Sidiya ci loolu la doon taxaw. Képp kuy liggéeykat, Sidiya def la doon taxaw.
Nit ku am diine la woon, nit ku bëgg doomu aadama, ku maandu la woon, ku nangoo jàppale doomu aadama la.
Koo xamante ne ki wax dëgg Yàlla, dañu leen daje lu bare bare ci terrain bi, parce que fii képp kuy syndicat wala def activité administrative wala politique dañuy daje. Mais li ma remarqué ci moom mooy que c'est quelqu'un de pondéré, ku jox respect doomu aadama, ku gëm li muy def tamit. Te wax dëgg Yàlla, mosuma gis mu wax lu déplacé, te li muy wax tamit ci xam-xam la ko teg.
Bokk na ci ñi sanc Ànd Gësëm, moom moomee doon patriote boo xam ne ku oyofoon la woon. Ndem si Yàlla si bàyyi ci ginnaawam ab ndono lu ñu war a wéyal.
Flambeau bi mu fi bàyyi aussi, nga xam ne mi ngi woon ci vision pour boole monde syndical bi ba ak SUTSAS ak Ànd Gësëm, ñun ñu doxal ko.
Mébétu Sidiya, ñun ñoo ko war a eggalee, te bu soobee Yàlla dinañ taxawu eggali ko, incha Allah.
Ca kanamu njabooti boppam ak bu syndicat bi, gouvernement bi seede ne.
Jàngat bi ñu si mun am moo di Sidiya jàngal nañu ko Sénégal ñun ñoo ko moom, mais surtout lu am solo si àdduna mooy njub ak surtout liggéeyal askan wi ak nit yi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom.
Sidiya juddu laata indépendance su réew mi, génn àdduna ca ba mu amee 66 at, gannaaw ak feebar ku ko tëraloon. Moom mi nekkoon na docteur en sciences de l'information. Ci àllarbay tey jii mu dem tëdd ca sëg bu Yoff.
Yàlla na fekk jàmm ci sëg yooyu la. Sidiya Ndiaye, ñëpp wax nañu li ñu waroon a wax ci moom. Di ko jàlle nag Youssou Touré mi nga xam ne moo doon xaritam fii. Moom xam na, man xam naa. Donc ñu ngi koy ñaanal rek mu xippee àjjana firdawsi, ku baax kooku nga xam ne dafa liggéeyal askanam ba faatu. Jeexalee guerre russo-ukrainienne, dem nag Afrique, daal di ne yónnee mission diplomatique fële ca Kiev ak Moscou. Délégation ñeenti chef d'État ak gouvernement suba dinañ dem foofu ca Ukraine pour waxtaan ak président Vladimir Zelensky. Moom nag bu ñu dañuy dem nag kon foofu ca Russie, bu ñu fa jógee daal di dem waxtaan ak itam Vladimir Poutine. Bu ko defee ñu seet nag nu ñuy waxtaanee rek initier waxtaan bi nag wala dox tànku jàmm bi. Ki ko initier mooy Fondation Brazzaville, muy nag enjeu bu am solo pour Afrique. Dañ ciy ànd ak Ibrahima Kane.
Pàcc bu jëkk ci mission bi nga xam ne tànki jàmm moo ko tax a jóg te ay doomu Afrique di ko dox, ajjuma lay doon ca Kiev. Délégation gi, juróom-ñaari njiiti réew lañ waxoon ñoo cay nekk, wante ñeent dong ñoo mujj dem, ñu wàññi ci njiital Comore, yore itam njiital Union africaine jamono ji di Azali Assoumani, kam fa wuutu di président bu Sénégal Macky Sall, waaye itam Cyril Ramaphosa ak Hakainde Hichilema, ñu nekk président bu Afrique du Sud ak bu Zambie. Enjeu bu gën a am solo nag ci tànk jàmm yi nga xam ne doomu Afrique yee koy def pour Afrique, mu di accord bi jëmoon ci pepp yi nga xam ne day jógee Russie ak Ukraine war a dugg si ci continent bi, te loolee am solo lool. Wante jamono ji, song yi nga xamante ne Ukraine tàmbali na ko ci guddik 7 fan jàpp 8 fan ci weeru juin, ñu duppee ko contre offensive, lu ni mel mën na nasaxal accord gu ni mel. Mission gi nag bu amee tey ji, kenn waralu ko lu dul Fondation Brazzaville, mu di ab ONG britannique boo xamante ne àdduna wërngal këpp ràññee nañ ko. Li muy yëngu bokk na ci wàllu jàmm dal ci réew yi, naka noonu itam développement durable ca Afrique, rawatina àdduna wërngal këpp. Organisation britannique bi kon moom ay tukki yu bari la amal ci diggante Kiev, Moscou ak itam juróom benn réewu Afrique ci diggante 22 fan ci weeru mai dem ba 5 fan ci weeru juin, ngir mission gi ñu mën koo amal tey ji. Mission googee sax ñu duppee ko Road of Peace, maanaam yoonu jàmm. Ci Kiev kon, ci ajjuma gi ni, délégation bu Afrique bi dina dem ci suba si ci ville bi di Bucha ca Ukraine. Foofee nag armée russe bi di fa amal song yu tar yoo xam ne ca civil ya lañ koy jëmale. Ci ngoon si, délégation bi dina gisee ak président bu Ukraine di Volodymyr Zelensky ci ab cérémonie officielle, laataa ñuy joxe conférence de presse ànd ci ñoom ñaar. Ca ngoon si, mission diplomatique bu Afrique bi ca lay jóge ca Kiev wutali nag Saint-Pétersbourg ca Russie, nga xam ne mooy ñaareeli pàcc mission bi.
Ñuy daal di jeexalee basketball, wàllu tàggat yaram. Yacine Diop xalam nag dal na mu ni.
Nag ñuy waajal, xam ngeen, Afro Basket ci wàllu jigéen ñi ca Rwanda 2023. Moom nag ailière bi nga xamante ni toog na benn at boo xamante ni joué wul, nee na pare na ngir jàppale nag équipe bu Sénégal mu daal di mën a atteindre ay objectifs am foofu ca Kigali. Nee na nañu booloo nekk benn rek, bu ko defee am nag esprit gagne ci seen ci esprit gagne, bu ko defee ñu mën a sore lool wala boog ñu indi ndam li sax coupe bi fii ci Sénégal. Dañu koy déglu ci su micro suñuy confrère basketsénégal.com.
Ouganda ak Mali, adversaire yëpp même manière lañ leen di aborder, parce que daf je pense que Coupe d'Afrique bi dañuy dem avec l'esprit gagnant, dañuy dem pour gagner. Donc muy Ouganda, muy Mali, match yëpp dinañ ko préparer nu mu waree, def lu ñuy wax pour mën a am victoire. Coach bi moo ma woo, wóolu ma, boole ma ci liste bi. Now c'est à moi de prouver que ne ba tey am naa sama talent, ba tey maa ngi physiquement, je suis prête à rejouer pour une Afrobasket. Dañuy dem pour gagner, parce que dañu nekk fii dugg regroupement, entraîner, bàyyi suñu ité yëpp entraînement, xam nga, dem pour rek ay participation wala leneen. Donc si on dit on vise le podium, on vise haut quoi. Ñu retrouver suñu place habituelle moom, déjà foog mu am gëm-gëm, parce que comme ni ñuy wax rek, gagner culture la. Foog ñu am commencé gëm ne mën nañ dem, mën nañ gagner, commencé installer culture boobu encore, parce que ñu tegle année ñu tegle di ko gagner, dañu amoon culture gagner, dañuy ñëw ak objectif, xam nañ ne dañuy ñëw pour gagner. Donc je pense que mentalement suñu commencé installer loolu suñu mind, xam ne ok, now it's dañu war a get back ci fi ñu nekkoon comme ak mentalité esprit gagné, ñun ñëpp ñu booloo doon benn, ku nekk mu bañ am sans pression quoi, ku nekk ñëw wane ne.
Ñi yem ak yéen fii ci xibaar yi. Ci gannaaw kanam tuuti rek, le 20h, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew. Ma dellu si waat fi juste derrière pour la seconde partie de Soir d'Info.